Yi sax yàquñu ko.
Sëriñ si, xam nga lan lañ defar Sénégal?
Déglu ma rek, ma ni sëriñ yi lu ñu yàq Sénégal, seetkat yi yàquñu ko, ndax sëriñ yi bu ñu libéré population bi, libéré doomu jàmbur yu ñu jël kidnappé leen ci kër yi, téye seeni doom, dëkkal leen ci ay château, jox leen ay passeport diplomate, ñuy tëdd ci ay néeg yu am ay climatiseur, di tukki, di naaw, di lekk lu baax, di naan lu baax. Ñu jël doomu jàmbur ñi di leen yóbbu ci mbedd yeeg àll yi, di leen liggéeyloo, di leen def comme ay jaam, xëyuñu gontuwuñu, bu ñuy génn ñu leen di raamal, di leen sukkal, di leen di bërëngul. Bu ñu libéré doomu jàmbur ñi, kon Sénégal dina baax. Kon li sëriñ yi yàq, seetkat yeeg njabarkat yi yàquñu ko. Bu dee nag yow nag sa sëriñu tariyaax Wala sëtu sëriñ nga, da nga am ndono boo xam ne moom ngay sàmm.
Léegi li ma la bëgg a laaj.
Bu yeboo nga teel a wàccaat ndànk ak sa muuraay bi ngay mel ni seet buy sëyi te amoo ku la topp.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy ne xoolal yow mi nga xam ne sëriñ si yaruñ la ak ñi sëriñ si yar nu ngeen wutee.
Waa, xoole yow mi nga xam ne nag yow la sëriñ si yar nag, yow yaa toog ci diggu TikTok, def sa paas, teg sa sunguf, teg say big ak say feuille, di jéem a naxaate.
Non, man gisoo ma teg
Man de naxuma kenn. Man naxuma kenn, tiriyandew ma kenn.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy Léegi li ma la bëgg a wax mooy
Woowuma kenn ne ko, woowuma kenn ne ko yàllaa ngi yàlla yàllaa ngi lay nuyu.
Li ngay def Yow li ngay def Li ngay def mooy
Neew ma kenn dama lay yóbbu ci yàlla. Neew ma kenn dama lay dugal àjjana. Yéen a toog muuru xale bu ndaw heure bii nga waroon a sol sa tubéy, dem defi mécanicien wala menuisier wala tôlier, nga sol sa grand mbubb bu rëy, teg say big ak feuille naan da ngay bind te xamoo dara.
Doo déglu de. Doo déglu de. Doo déglu de. Man alhamdulilah, maa ngi sant yàlla. Maa ngi sant yàlla bu baax.
Damaa bëgg nga wàcc.
Yow miy wax ni Déglul, bu fekkee ne alal la.
Bu dee sa ndono ngay defar, wàccaatal. Bu dee sa ndono ngay defar, wàccaatal. Bu baax.
Déglul ma wax la, bu fekkee alal la, ëppoo ma ko.
Waaw. Waa, kon loo fi yéegee?
Bu fekkee juddu la, gënoo ma koo rafet. Bu fekkee jikko la, maa la gën jikko.
Kon loo fi yéegee ak looy défendre? Il firo nga ni duma dëmm.
Man li ma tax a jóg mooy sëriñ si li leen taxoon a jóg mooy tàggat doomu aadama yi ñu dugg ci diine.
Comme que yow Tàggat nañ la nag ba nga baax, yow demal nga toog.
Non, dama lay dégg, ma lay expliquer li taxoon a jóg sëriñ si. Sëriñ si li leen taxoon a jóg mooy yonentu laata muy génn àddina li mu waxoon saxaaba yi, ne leen góorgóorlu leen ba bés penc moom mu buuree jóg. Buñ ne anam mbooloo mi ànd ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo fa benn mbindeef ëpp mbooloo. Te loolu sëriñ si tey balaa ngay xam loolu nga génn yi dem yeneen dëkk yu dul Sénégal.
Laa ilaaha illallaah, loolu de sëriñu sëriñu Sénégal yi day kaay kaay Kaay, sëriñu Sénégal yi.
Fii boo fi ñëwee jullit ñi Déglu rek. Yow nag xam nga doo déglu, mooy sa problème.
Mani Mani sëriñu Sénégal yi laa la wax. Du da nga bëgg wax rek, kaay may ma, da nga bëgg wax ju rëy. Sëriñu Sénégal yi tàggatuñu, dama ne dama ne di nga ma déglu.
Yow sëriñ si taxutoon a ñëw yow Sénégal gii yow Sénégal pour nga gis jullit sax.
Sëriñu Sénégal yi laa la ne tàggatuñu benn mbooloo muy toppi Seydina Muhammad ëllëg yombal xiyaam. Tàggatuñu kenn. Sëriñ sii ñii ma gis ay woyu lañu tàggat, ay bandi, toxkatu yàmba, naankatu sàngara, fanaan ci baas yi, fecc bay bëgg a dee, lekk seeni soow, naan seeni juus, téye xale yi, defarante ba mu baax tëdd. Dama ne hey, rek leel, xam nga liy dox Sénégal. Ay dof ngeen jiit leen teel bu ngeen jógee sol seen garaam bu buy naan xaala laaxu xaala rasul, te ñi ngeen jël ne da ngeen leen di woo ci yàlla, ñooñoo leen gën, ñooñoo leen tane.
Sëriñ si de seen Sëriñ si seen liggéey bu rafet moo tax bi nga demee ba nammu def naka su dul noonu da ngaa génn réew mi.
Wàccaatal ci suuf.
Doo teewoo ko Waaw, lu tax nga génn réew mi?
Waaw, pour ma génn réew mi, dama ne foog ma génn réew Mi, ndax réew moo xam ne bokkaale yàlla la ñuy def.
Sëriñ si jàmbaar lañ de, góorgóorlu nañ ba sa jaar gii sa jaar gii duñ ñëw mukk Sénégal fii toog fi di def laay fi di fo wax di
Dama ne réew moo xam ne sëriñ yi dañuy jël dama ne déglu ma déglu ma dama ne réew moo xam ne sëriñ yi dañuy jël nit ñi di leen weddiloo yàlla.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant.
Kaliphone yow nag Kaliphone wuy ma.
Dama ne réew moo xam ne di nga noppi de, may ma, dama ne réew moo xam ne sëriñ yi dañuy jël nit ñi di leen weddiloo yàlla, sëriñ yi dañuy jël nit ñi di leen bokkaale loo, sëriñ yi dañuy jël nit ñi di leen jaamuloo ay nit, yàq seeni jikko, réew moomu génn fa sant yàlla. Nga naa ma sëriñ yi nangam ak nangam. Dama ne nga wàcc ci suuf, nga ne noonu sa doona ngay defar. Xale bu ndaw war a dem nekki menuisier, wala nga war a dem nekk ji mécanicien, wala nga dem war a nekk ji tôlier, wala nga dem defi sa palaatu soccu, nga toog naan waaw sëriñ yi yonent bi nangam ak nangam. Dama ne sëriñ yi lu ñu yàq ci boppam, seetkat yi yàquñu ko, njabarkat yi yàquñu ko, ndax seetkat yi ak njabarkat yi dañuy def ci yow si lekk sa xaalis dem sa yoon, waaye sëriñ yi dañ lay jël kidnappé la, yàq sa jikko, yàq sa njaboot, yàq sa famille, yàq sa xel. Ñu bari pauvre nañu à grâce à ay sëriñ, ndax seen maam yi ñoo jëloon seeni maam téye leen, ñu nekk ca kër ga, ñu jël pauvre ni ñoom may leen ñu sëy jur pauvre, pauvre ba juddu topp doomu sëriñ ba, kooku tamit am doom, doomam topp sëtu sëriñ ba. Yéen ngeen yàq-yàq gu mel ni talaatay ndeer. Sëriñ dëgg bokkut ak sëriñu génération bii ñu gis ak jamono jii ñu fekkee. Sëriñ yu baax yi Yàquñu réew mi, sëriñu baax yi defuñu lu bon, sëriñu baax yi dañ daan jëmale nit ñi ci Yàlla suñu borom. Waaye sëriñu jamono jii nga xam ne traite négrière dafa am, waaye traite maraboutière moo am jamono jii. Nga yéeg naan sëriñ ak njabarkat bokkul.
Waaw, baax na.
Mburu këf ko fëriñ si say neuf.
Xam naa ni saa waay fekk nga Pape buy nelaw nag nga bëgg ko yee.
Wax dëgg Yàlla.
Xaaral, xaaral.
Waaye man fii la may fekk tontu du forox.
Mais dama ni xaar leen tuuti, xaar leen tuuti. Plateforme bi ay at yi at ba ci ay weer weer ñu ngi fi waxtaane Sénégal yépp di ko toog di ko bàyyi xel. Parce que là il est 5 heures du matin, 6000 personnes toog, boo tourné woon ci TikTok bi yëpp doo ko gis. Kon ay nit yu responsable ñoo fi nekk, ay nit yu responsable ñooy déglu. Mais bu wax jotee nañu wax te Yàlla tax. Sénégal gee ñëpp xam nañ maam borom Touba lim fa liggéey, nekkewu foon caaxaan, nekkewu foon lu ñàkk fayda. Borom bi la gëmoon, teg tànkam fu yonent bi tegoon tànkam, jaamu ko nag ba Yàlla jëlee ko fi. Maam Alaaji Malik kenn mësu ko dégg si lu ñàkk fayda. Topp Yàlla la nekkee woon, topp yonent bi la nekkee woon ba Yàlla jëlee ko fi. Maam Baye Niass noonu, maam Limaamu Laay noonu, Bukkunta Njaasaan noonu. Seen wàllu wéy na nag, ñu am seeni ay doom ba si seeni ay sët, seen doom yooyu toog fu ñu nar a toog, mësunu gis benn doomu sëriñ te cigarette seex si gémmiñ bi. Kon si lu seen papa yi nekkoon ñoom ñu ngi si, seen waajur yi si lu nu nekkoon ñu ngi si. Seen waajur yi daanuñu tux, daanuñu naan, ñoom it toxunu, naanuñu. Seen waajur yi daanuñu leen dégg si boîte de nuit, daanu leen ñu dégg si tànnbeer. Ñoom it sëriñ yii ñu xam ne ay sëriñ lañu di ay xalif général ci Sénégal, kenn déggu leen ci tànnbeer, kenn mësu leen gis si boîte de nuit. Ñoom ñu ngi topp tànk seeni ay waajur yu ñu doon topp. Mais nag mbir mi day am rax-rax. Sénégal la nu dëkk ñun ñëpp. Am na ñuy mbubboo sëriñ Sénégal gee, ñu jox leen ay taalibe, ñu tëddee taalibe ba police tëj na leen, ñu ngi kaso. Sénégal gee la xewee de. Te pourtant ay sénégalais dañu naan kii mooy sama sëriñ. Kon bu ñuy wax ñoo tax ñuy wax. Gis nañu fii ku ñuy naan sëriñ xaw ma lan, ki ma fi tegoon fan yële affiche am, sëriñ kooku nu mu tuddati, rey leen ma borom nii kii bi kattal sama ndey kooku, maa ngi jéggalu sax saaga ne woon naa dina gëj.
Borom bébé yi, borom bébé yi.
Sëriñ buy taxaw ne ñëppal sama ndey.
Mooy borom bébé yi.
Ngaabu. Pourtant ay nit ñoo ko gëm, bàyyi seen papa, bàyyi seen yaay, bàyyi seen jabar, bàyyi seen doom, topp kooku ne sëriñ la. Kooku di tëddee ay jabaru jàmbur te kenn sañut ŋaan.
Wax dëgg Yàlla.
Boo ŋaangee ñu saaga sa ndey, boo ŋaangee ñu ne la ngay xeex diine. Loolu bokkul ci diine. Parce que on a les audios, on a tout avec nous. De première fois, du deuxième fois. Sénégal gee la xewee. Kon bu ñu toogee fii di wax yenn sëriñ yi ñoo yàq Sénégal, maam borom Touba taxul ñuy wax.
Nga gis ci sa bopp.
Non, xaaral. Maam borom Touba taxul ñuy wax parce que gisuñu maam borom Touba fu mu yàqee Sénégal. Sëñ Muntaxa Mbàkke mais taxul ñuy wax parce que gisuñu sëñ Muntaxa fu mu yàqee Sénégal. Sëñ Babacar Sy Mansour mais ca Tiwaawan gisuñu fu mu yàqee Sénégal. Mais am na ñuy mbubboo sëriñ yooyu ubbi seeni pénc, ñu giseen leen fi ñu jël ay nit tëj leen ci ay kër. Sénégal la nu nekk ba état ubbi si enquête ba ñu jàppoon si ay nit. Kan moo ko defoon? Mu ngi Sénégal. Kenn sañut wax. Ñoo xam ne dañoo ne ay sëriñ lañu, ubbi prison, jël fa ay nit, ay góor Yàlla tëj leen. Loolu du diine.
Téléphone xam nga yow da ngaa Yow da ngay da ngaa
May ma sëñ Pape 2 minutes. Parce que may ma li may wax foog mu leer. Dama ni Sénégal gee état ci président Macky Sall, police am na fu mu demoon jàpp fa ay nit, ñu libéré ay nit parce que nit ñooñu dañoo ubbi seen police ak seen prison, tëj fa ay papaay nit. Loolu du diine. Diine santaanewul nga jël di ay nit di leen di tëj kaso parce que yaay seen sëriñ.
Loolu du l'islam. Te mu ngi Sénégal. Kon bu nit ñi waxee, dañoo am plein droit wax. Kuy mer nga mer, kuy jooy nga jooy, kuy saaga nga saaga, kuy yuuxu nga yuuxu. Fii ñëpp xamante nañ. Sëñ Muntaxa Mbàkke musul def loolu, yëgul loolu, yëglewul loolu, tinlu loolu. Lu mu yëgle mooy julli ak woor, topp borom bi. Foo ko fekk mu ngi toog si ay xasaayit ak kaamil alxuraanam. Bu jógee këram, jumaa ja la jëm. Bu jógewul jumaa ba, mu ngi dem xooli ñi amee inondation wala nekk si jafe-jafe, mu dimbali leen, delluwaat këram. Donc foog ñuy ubbi suñu ay gët di seede dëgg. Bu doon musuñu gis Sénégal ñuy toroxal foofu ay nit si côté diine, duñ ko wax. Mais gis nañu ay sëriñ yu bari ñu tëj leen si kaso bi parce que dañoo jël ay doomu jàmbur yi am 8 ans, 12 ans, tëdde leen ay dizaine de xale. Ngeen ne duñ ko wax. Bu leen ñu andi si ay détails. Fii buñ fi toogee ne dañu sëriñ sëriñ, parce que ñoom ñëpp dañ ne sëriñ lañu, mais ñëpp xam nañ ne maam borom Touba dañu ne sëriñ la, mais kooku kenn yebbu ko Sénégal. Maam Alaaji Malick sëriñ la, kan moo ko yeb Sénégal? Maam Baye Niass sëriñ la, kan moo ko yeb Sénégal? Du man, du sama morom, parce que xam nañu lu liggéeyal borom bi. Seeni doom ñu ñu bàyyi fi ñu tegu si tànk yooyu.
Kaliphone.
Ñeneen ñu ñëw di ko rax.
Kali.
Ñu ngi tilimal te dañ koy wax.
Yow bul wax.
Gaa bu santul Mbàkke, santul si.
Ma ni.
Pourtant dafa ñëw di tilimal, lu tax nit ñi duñ ko wax?
Kali.
Di tëdd ay jabar jàmbur, ñu yor ay audio fu muy naan ñeppal sama nangam taan sama ndey dëggal sama ay nit topp kooku ne danga ma yóbbu si yoonu Yàlla.
Kaliphone.
Jabaru jàmbur di ko tëddee.
Kaliphone.
Ba di naan sa kooyu jëkkër di sama taalibe ak sama kooy bu la gënal. Ngeen déggu audio yi. Ngeen ne da ngeen war a noppi, da ngeen war a suturaal. Ban Sénégal la nu nekk?
Dama ne la.
Arrêté leen waay.
Kali, yow fi mu nekk waa ji dafa ñëw pour changer sa débat bi. Moom sëriñu tariyaax la. Sëriñ yi moo wax. Man li may wax, xam nga man naafiquma, man lu may wax dama koy wax mu jaar ci digg.
Jërëjëf sëñ Pape, nañ génn si détail boobu. Am na Dimbali ma si borom bi, temps bi, temps
may ma ma ñëw rek, dama ne. li ma wax waa xaar ma dalal nday, xaar ma dalal nday.
Waaw,
may ma ma dalal nday, dama ne. Li ma wax dafa leer naññ. Sëriñ yi nekk Sénégal, bu ñu libéré Sénégalais yi, Sénégalais yi am jàmm, dëkk bi développé.
D'accord, jërëjëf sëñ Pape.
Maa ko wax Sangoné Biram jigéen ku mu Nag Nday siifal te nga seetal Kali, te nga seetal ma, wax ma ñaata iPhone laa jënd tey.
c'est bon. kooku bu mu ñu changé. Ok, léegi soxna si Ndey, ñu ngi lay nuyu.
Kali, mbaɗɗa?
Ñu ngi si jàmm, mbaɗɗa? Ñu ngi lay nuyu.
Alpulaar.
Aɗa selli?
Boo mënee wax olof nga
Komi Haalpulaar pur et dur kay.
Dimbali ma ngir Yàlla rek, ñoo
Kali, am nga gan.
Waa xal Kali an kadi waddoy tamit. Aduna nank la tamit, bu ma sorko sorko yo tamit doom day.
Non, da nga dugg fekk fi 6000 personnes, duñu ay pulaar yu toog fii. Neel salaamaaleykum, waaleykum salaam, ñu démarré.
Waa man wante Haalpulaar wi neɗɗo ko bandum nag, su ma la dig, su ma la pël nga, il faut ma nuyu la si pël nag, doom day. Lan la Tamit
Mbaɗɗa? yettere Allah, jam tan, galle ma waɗi, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A jaaraama.
Amul problème, nañ jàll si leneen.
Da ngay seet.
Loo bëggoon ma seetal man? Waa, damay seet.
Fi nga toog noonu mun nga ma seetal?
Damay seet kay. Nii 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 nii.
Waaw.
Mun nga ma, waaw, man du ma seetee si gratuite nag, Kali.
Boo ma gisee ma yónnee la 20 000 fi nga toog.
Bu ma la gisee.
Ma yónnee la 100 000 fi nga toog.
Nga yónnee ma 100 000 fi ma toog.
Waaw.
Waa, dëgg la nag, wante man Yàlla dafa dogal, man laa la wax, du ma seetee si gratuite.
Boo ko mënut Non, boo ko mënul demal, xaalis du dugg, demal.
Man xaalis day dugg ba pare ma doog a
Kon nuyul ma sa waa kër.
Ah, nday ko du woni.
Non, na dem.
Ala wona hay batte.
Non, Soxna si, soxna si.
wona hay batte ku nekk. Kali, man dama la bëgg trop nag, dama bëgg nga def ndànk leer, Kali.
Boo mënta seetal, dama la yónnee nga am loo dépensé ba pare.
Waa Kali.
Boo ko mënul demal.
Kali, Kali.
Waaw.
Adduna yëpp ndànk la, adduna yëpp
Non, man li ma la wax dafa leer, boo ko mënul demal.
Waaw, man tam lu ma la wax dafa leer, dama la ne man.
Kon bisimilah, demal.
Du ma seetee si gratuite.
Demal nuyul ma sa waa kër. Man new ma la nga seetal ma si gratuite. Dam la ni boo ma gisee ma fay, boo ma gisul nu ma lay fayee? Kon kay foofu gratuite nekku fa, foofu gratuite nekku fa.
Xam nga lu mu bëgg? Da la bëgg a encaisser ba pare.
Ah waaw, léegi du ma seetee gratuite, ma jël sama 10 000 yónnee ko mu dugg fi.
Daf la bëgg a encaisser say 100 000 ba pare, tëgg bukaa daw yoonam.
Man maa fi waroon nekk.
Noonu ngeen nekk si TikTok bi, parce que da ngeen di toog naan du ma seetee gratuite. Nit ki ñëw dugalal la Wave 2000 ak 3000, Nga ñëw wax ko ay yu ñàkk fayda, après nga lekk 2000 ama 3000. Non, c'est pas comme ça.
Ba pare Kali kee ngi maquillage ba mel ni ku jëm Halloween, mi ngi mel ni kuy taaja booni.
Ñoom dañ ko retiré sax, mais boo
Poudre bu weex bi mu def ci kanamam ji.
Oui ma, oui ma, oui ma, ñëpp xam nañ ne yaram bi dafa tàng, foog ngeen comprendre. Gis nga, ngi dégg? Man new ma la nga seetal ma gratuit. Boo doon seet ba seet 5000 ngay seet wala 3000. Ku la ne boo ma gisee mu jox la 20,000 te barki yonent Yàlla Muhammad boo ma gisee.
Xaw ma li tax seetkat yi amuñu jom. Ñoom ba tey ñu ngi yéeg, ba tey ñu ngi yéeg, seetkat yi ñoo ñàkk jom.
Yéegal ma leen. Ah, kii kan la nii? Kii ci kaw nii, King xaw ma lan, King the best. Ubbi sa micro.
Salaam.
Kali, boo gisoon fii poudre bu weex bi mu puudaroo.
King, seetkat nga?
Du sama liggéey quoi, mais bu ma la xoolee nii rek war naa la mën a gis quoi.
Non, dama la laaj ndax seetkat nga wala doo seetkat.
Waaw, mais man yow mën naa la gis.
Léegi maa ngi lay déglu, lan nga ma mën a gisal? Maa ngi lay déglu.
Mbokk yi woo nañ ko.
Sa tur yaa ngi tudd Kalidou Babali Sall.
May leen waay, s'il vous plaît, jàpp leen si kii bi yoon damay teey.
Kali, kii fecckat la.
Non, may leen ma ak moom rek, jàpp leen si ngir Yàlla. Jàpp leen si. Ñëwaatal King, ñëwal.
Fecckat la.
Non, daa am ku muy déglu. King, yaa ngi fi wala?
Ngi judd octobre. 21.
Dégguma.
Ma ne gis naa ne yaa ngi judd octobre 1981. Le 31.
Ak lan?
Sa copain tamit 2021 sept bal.
Dégguma la de, bu dee da nga yor micro wala loolu.
Sa xarit 2021 maa ngi gis set bal yi.
Yaa ngi gis?
Sa xarit le 2021 set bal yi.
Sept bal.
Waaw.
Lu loolu?
Laaj ko moom dina xam.
Kan?
Xanaa du man ngay laaj de.
Kii daf ñuy taadal waaye nañ jël keneen. Dégg nga?
Bu nekkee tuddoo noonu nga wax.
Non, tudduma bu leen ko teel a retiré nag. Li nga wax 31 octobre 1981 laa judd, loolu seetkat mënu ko gis. Loolu luñ la wax la te nëbbuma sama âge, chaque jour ma toog fii wax leen ko. Kalidou Babali Sall bi nga wax tamit tudduma Kalidou Babali Sall. Sama waa kër yi ngi seetaan live bi.
Man seede laa ci.
Tudduma Kalidou Babali Sall, xam naa nag dañ la ko wax naan Kalidou Babali Sall la tudd, tudduma noonu. Kon daanu nga, dafa am ku la informé, information boobu motul. Heureusement ba mu la njëkkee wax da nga ne noo doo seetkat, mais mun nga ma seetal. Bàyyi ñu jël keneen, man seetkat laa soxla. Seetkat du la toog fii di la jox sa jour date de naissance ak sa mois de naissance ak sa année de naissance. Seetkat mënul loolu ci kaw suuf. Seetkat yi bañ nañ sax ba buñ lay kii dañuy jékki-jékki ne la jox ma sa weer, ban weer nga judd wala leneen.
Ak at bi nga judd waay.
Waaw.
Kali Ndey ñëwaat na, Kali Ndey ñëwaat na. Sama xarit.
Day foo moom dafa yaakaar ne Di théâtre.
Pa Mbaye. Pa Mbaye.
Ah.
Pa Mbaye, man dama la yàgg topp. Kali dama bëgg mu def nànk let parce que nit kenn du ko sorko sorko. Te man Kali, man dama la bëgg. Barki Seydina Mohamed, man dama la bëgg, dama bëgg nit da ngay def nànk. Man dama lay suivre, dama lay suivre, dama lay suivre bu baax, mais dama bëgg àdduna nànk la, àdduna tekk la. Seet dafa am pur et dur, am na ñoo xam ne nag kon ngeen wax li.
Nga xappan.
Dëgg gu wér këng dafa am ñuy santu ci TikTok bi, maanaam sa gàttal dafa am ñoo xam ne dañuy seetantu, te loolu dama la siy fekk ba dama la siy fekk bu baax sax. Am ñuy seet dëgg dalaa jàpp te sëriñ am na pur et dur Sénégal gii ñoo xam ne yàllay kese ni ñuy topp, topp nu dara dul yàllay kese, dërëm ak junni ñu yemale. Loolu laa bëggoon nga xam ko. Mais pour question man, pour ma yéegal, pour ma yéeg fii pour seetal la, xam nga man Maa la envoyé message ci sa page, may la Kali invité ma, ma seetal la lu am jom. Ndax si gis naa am nga seetkat boo xam ne yaa ngi ñuy tàndaas. Waaw wala déet? Xam nga lire nga sama message boobu. Man bu may yëg fii du question man dama laa bëgg a seetal wala dama laa bëgg di bi sànq ba tey maa ngi dëgg seen débat yi di wax maanaam seetkat yi ci TikTok bi. Dama bëgg a wax la pour nga xam ne maanaam ci TikTok bi ni nga wax li am naa si, am na si ay charlatan ñu ma ko sañ a wax.
Waaw, ok.
Mais am na si ñoo xam ne xoolal seetantuñu, ñuy seet pur ak Bu baax.
Yaa ngi may déglu? Yaa ngi may déglu?
Bu baax.
Mën nga ma may
Bu baax, waxal.
Bind nga ma keroog ne da nga bëgg ma invité la. Bu ma la invité di nga ma wax ay bal.
Ay bal.
Dugg nga fii ma ne la est-ce que mën nga ma seetal? Waaw, da ngay déglu.
Déglu rek soxna si.
Waaw.
Dam la laaj sànq est-ce que mën nga ma seetal? Nga ne ma waaw, mën naa la seetal, mais doo seet gratuit. Ma ne la man soxlawuma gratuit. Bu dee 5000 ngay seete wala 10 000, boo ma gisee ma jox la 100 000. Bu la arrangé nga ne Kali bisimilah nga seet. Bu dee gis nga ma, barki yonent Yàlla Muhammad, ma jox la. Boo ma gisul ma ne gisoo ma.
Rawal.
Mais boo toogee naan non non, boo ma fayul coow lay doon. Léegi bu dee pare nga pour seet, nee ma pare naa, nga yëngal say jaaj.
Dëggoo lu ma la man nee naa la man nii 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 nu ma toogee ni dëggoo bu ma yëg sa live, barki Seydina Mohamed, du question man bëgg laa seetal ndax toogu ma nii, damaa tëdd ba pare, damaa simmeeku ba pare te du ma dem jëli sama layu bi di jëlaat again parce que su may toog dama am lu may toogaale.
Kon léegi jéggal.
Maanaam dama la nekk xam lu tax ma jël la Kali, déglu ma tan.
Waaw, non, boo mënul rek jéggal.
Information ni bu ñuy
Non, non, waxuma la mënuma de.
Nit ku la ne boo ma gisalee nga am 20 000, boo tegoon layu bi sax nga wàccee layu.
Kali Kali, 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 dama bëgg nga déglu ma la te Yàlla donc tax.
Mais temps moo amul, il est 5 heures 20 minutes.
Waa, déglu ma.
Léegi nday, sagal ma, sagal ma nga seetal ko, man ma yónnee la 200 000.
Waa, li nga wax li yëpp dëgg la, Kali.
Jëlal layu bi nga toog nga seet.
Seydina Mohamed,
Man xola fi ma toog laa lay
damay suivre sa live.
Bu leen ko wàccee de, mais may leen ko tuuti temps.
Waa, déglu.
Tey xam nga sànq.
Waa, déglu ma leen, man damay suivre sa live, Kali.
Waxuñu suivre live.
Nga tee nga.
Man teg na 100 000, Pape Mbaye teg na 200 000, muy 300 000.
Ak man 100 000.
Bu dee sa layu bee ngi foofu, wàcceel sa layu bi.
Waa, loolu
Comme yow seetkat nga, seetkat moom heure buñ ko songee ne seetal ma, yëngalal jaaj yi nga ne Kali seetal.
Dëgg Yàlla nag nday, yewit nag sama xarit bi.
Bu amee ma ne la am na.
Waa, Pambaay. Pambaay moom lu mu wax ni ba tey weddulu ma ko. Nee na moom heure buñ ko seetkat, heure buñ ko fëggeele daa war a seet. Wante man dama doxewul noonu. Man nday ba man nekkul heure boo ma nee fëgg.
Léegi yow nooy doxee? Wax ma nooy doxee, wax ma nooy doxee.
Dëggoolu man.
Am na lu ma dégg de.
Maanaam man su may dugg fii.
Am na lu ma dégg nag, jéere ko li nga yëngal ko de. Woo ko mi ci song, am na lu ma dégg de ko du woni.
Pambaay jël na si li nga ne. Pambaay jël na si li nga ne. Jël na si li nga ne, maanaam dama bëgg a wax Kali. Kali de danga ma may ma wax.
Kali may ko rek.
Danga ma may ma wax.
Seetal, may ko, dina la seetal.
Kali.
Dina la gis léegi.
Danga ma may ma wax.
May ko, wàcce na layu bi.
Man naruma la seet, sama xale yi ñoo ma ne ma seetal la, waxal la, wax la ay Mais Yàlla xam na.
Seetal ko, dëkk bi yëngu.
Léegi mën nañ demaat.
Kali, noo tudd?
Ah.
Yow miy seetkat mënoo xam ne.
Ay nday, nday, bu ma teg gàcce.
Laa ilaha illallah, man su ma la nee xam naa lu nga tudd yow dëggantaan, ma wax ay fen.
Ah waa, léegi boo mënul xam nan laa
Wax ma noo tudd, Kali, noo tudd, nu lay woowee? Waaye yow Kali, yow foo ne, nu lay woowee, noo tudd? Xanaa nit balaa nga koy seetal da ngay xam turam.
Léegi ma jox la sama tur.
Wax ma sa tur, wax ma sa sant, lan la may problème bi?
Bindal Kalidou.
Waxal wala maa lay dégg, Kali naka?
Sall.
Kali Sall.
Kalidou bu du Kali de, yaa ma laaj ni ma tudd, Kalidou Sall.
Kalidou Sall.
Waaw. Lii mujj naa metti, dëkk bee dëgër.
Ndey, fattal sa bakkanu doom ji ni muy nooyee daal.
Dëgër, barki Seydina Mohamed, soxla ma say 100 000. Maa lay seetal si gratuit, soxla ma nga dugal ma fifteen.
Waaw, mais ñun nag.
Dama lay seetal si gratuit, déglu ma. Dama lay seetal si gratuit, nga xam ne seet dafa am. Soxla ma sa dërëm. Ñu doon regg dëm regg tey. Maanaam fa may waxee foofu ma tontooy la foofu.
Ndey.
Kali.
Ndey bappulo jéeri woo ko.
Déggoo lu ma la wax. Pël nga mooy pël.
Billaay wallaay.
Fa ngay waxee deretu pël bi daw sa yaram mooy daw si man. Xoolal Ni nga gaawee gis sa bopp, noonu laa gaawee gis sama bopp.
Billaay wallaay. Sama bopp, dëgg la, dëgg la ndey.
Dama lay seetal te soxloo ma say 100 000, luy 100 000?
Du dara.
Ñu ñoo mag 100 000. Di ñuy seetal nit, di jëflante ak nit mu may nu lu ëpp 100 000, luy 100 000?
Denc nga lu ko Mani denc nga lu ko dugg naa sa profil.
Lan may 100 000?
Mani ndey.
Ah yow Kali, yow tamit.
Ndey, Dugg naa sa profil, gis naa say sañse. Ndey, wuyu ma, dugg naa sa profil, gis naa say sañse.
Ñoo mag sam yow Pa May, man yàgg naa laa suivre, sama ami nga sa Facebook yàgg naa laa suivre, du tey.
Sama waay Depuis Facebook maag yow.
Du tey.
Kenn du yow. Dama ne ndeke ndey, dama ne yow.
Pamay, taxawal, Pamay, Pamay, bàyyi ma seetal ko, bàyyi ma seetal ko, moom dafa ne dëkk bi dafa dëgër, bàyyi ma seetal ko leen.
Faale woo Xale bi nooyi sa wet.
Sama doom la.
Waaw.
Sali Kali, waxaat ma tur bi. Kalidou Sall.
Meilleur live aujourd'hui lii bu saam.
Boo may soko soko Pa May di may soko soko, nit kese laa, lu tax du ma fàtt di fàtte?
Waa, demal ma chérie.
Da ngeen di yéegal seetkat ba pare ngeen bëgg ko minimiser ci seen kaw live Te loolu mënut a nekk.
Waa, ñëwal.
Da ngeen di may tekk ak tey nit Woowee ne ko seetal ma, da nga koy may tekk ak tey.
Sa micro, Pambaay.
Man kenn benn mag du ma fenloo, benn xale du ma fenloo, lu ma gis sama seet dong laay wax. Kalidou Sall, lu njëkk taxaw seen mbir, petaaw nee na xel ñaar moo njëkk taxaw seen mbir sa gàttal. Mu defaat tam si kaw loolu, biir bi mét bu lay faral di lay dal, bu amee da ngay ne am na, bu amul nga ne amul, ndax ragaluma loolu man.
Non, biir bu métti moom, pour te dire vrai, du sama feebar.
Yow dara du sa feebar. Mu defaat tam si kaw loolu, petaaw nee na waa déglu ma.
Danga maa laaj Ndax biir buy métti ku seetlu gis Kaliphone tous les jours mu ngi live.
Bàyyi ma wax ba pare.
Non, xaaral, xaaral.
Waa Kaliphone, déglu ma leet, may ma ma pare. Ma ne dama la ne biir bi métti bu lay faral di dal, may ma pare, may ma
Kali, bàyyi ko mu gën a xuus.
Non, bu kiiwul ma wàccee ko ah.
Waaw, may ko mu continuer, Kali.
Non, moom moo ma ne naa tontu, non.
Waaw, may ko mu xuus léegi nee na.
Non, xaaral tuuti.
Waaw.
Ñun on avance, y a d'autres personnes yu bëgg a yëg moom nit ñi. Moom moo ma ne Kali, bu ma la laajee tontu ma.
Waaw.
Mu ne ma biir bu métti da lay sonal, sañ naa ko ne biir bu métti sonal ma. Parce que ñëpp ñuy bàyyi xel Kaliphone ci live. Ëpp na un mois chaque guddi maa ngi live, xanaa biir bu métti ba doon sonal dinaa toog 3 fan bañ a live ba 4 fan. Biir bu métti sonalu ma. Parce que ku biiram bi di métti di nga toog une semaine sax di wàññaaru ne sama biir bi. Ngeen gëj ma dégg ne Kaliphone nekkoon, ma ne ko problème biir, chaque jour ngeen gis ma live. Suba ngoon guddeeg bëccëg, kooku kay amul problème biir nag. Ah, ubbil sa micro nga wax ma leneen. Boobu am gisoo boobu day am, day juum, day am.
Kali, Kali, danga may déglu. Man dama la ne carrément lu njëkk taxaw seen biir, petaaw ne yaa ngi xel ñaar, xel ñaar moo njëkk taxaw seen biir. Ma tegal la si, nee naa la Kali, biir bi mit da lay faral di lay dal boo nangoo xayrum, boo nangul xayrum, ndax man nday ba loolu laa gis sama seet. Ma tegalaa la si, ndax ma déglu ne ma tekk ma wax la. Ma tegalaal ci Yàlla, ma tegalaal ci petaaw nee na ndegam neex na suñu borom bi may Yàlla mu yor gudd fan de, da nga gudd fan. Ndegam neex na suñu borom bii mayee. Ma tegalaat si sa petaaw nee na sa naqar mu ngi lay won ginnaaw, booy faral di saraxee ñam, maanaam yow lammin luy xëy di wax si yow dafa bari. Petaaw nee na ngay faral di saraxee luy dugg si gémmiñ, boo koy def da nga mucc su maa nag lu ñuy lekk, boo defee xayrum, boo deful xayrum. Man lu ma gis sama seet laay wax, te man nee naa la mag du ma fenloo, xale du ma fenloo, ndax xam naa lu may def lu mu doon, te petaaw gi ragaluma lu may def tamit. Ma tegal la si tam petaaw nee na ngay doog xel ñaar may mootul jigéen bootal la war yow moom Kali, yow moom di may seetlu mootul jigéen joo xam ne bolom yax la bu xeesul lool dina ma jaaxal. Man maa la ko wax, bindal takk téere, moytu mu bootal la war war bu amul fenn ci kaw li ngay laajte. Mu def ci kaw loolu ay ñaan yoo xam ne lu taxaw ci sa kanam, maanaam sa gàttal yow ku lay ñaanal ku la jege la, sori loo dara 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 dara, sa gàttal ku lay jege la, ku la jege la. Mu defaatem ci kaw loolu wàllum ñaan yu taxaw fii ñaar yoon ci sa kanam, ñaan yoo xam ne doo ëppante, benn bi dafa am lu mu àndal jun la yox, boo nangoo xayrum, boo nangul, boo nangee xayrum, boo nangul xayrum, ndax loolu laa gis sama seet. Mu defaatem ci kaw loolu petaaw nee na ngay toog ba sant Yàlla ànd ak ree ànd ak naqar ju la woon ginnaaw si wàllum ñeenti tànk bu taxaw sa kanam, bu ne kër gi la baax na, bu nekkee oto bi tamit baax na, dégg nga. Mu defaatem si kaw loolu petaaw nee na boo mënoon yar xar benn melo lu baax si yow la, lu gën si yow la, xar benn melo kuy benn melo kar yi, loolu mooy sa sarax sa gàttal, boo ko mënee yeew yow lu baax si yow la, boo defee xayrum, boo deful xayrum yow la kese, ndax loolu laa gis sama seet. Mu def si kaw loolu petaaw nee na mu ànd ak xel ñaar, ànd ak xel ñaar gu taxaw si sa kanam. Mu def si kaw loolu wàllum kéet gu taxaw si sa kanam, kéet goo xam ne yaa ngi noonu di koy jot def sa bopp di yëkkati ko ci kaw.
Si kaw kéeg bi mu def si kaw loolu sangat goo xam ne duñ la ko yox bu ànd ak téere gu ndaw. Boo nangoo baax na, boo nangul baax na, ndax loolu laa gis sama seet Kali. Te soxlawu ma sa 100 000, say 100 000 téye ko. Barke yonante bi.
Léegi man sama 200 000 Nday, sama 200 000 yi nag mu ñëw.
ñu doon regg dëmm rek. Barke yonante bi, soxla ma say 200 000. Yow Pa May, man Yàlla dafa def man dama la bëgg, bu ma lay bëgg du tey. Barke Seydina Mohamed.
Déggal lii.
Dama la daan estati sa sama mag bu góor di may tere say estati, ma ne ko man kii dama koo bëgg.
Moo soxor te Yow kii moo bon.
ma koy bëgg du tey. sa Facebook ba laa la commencé di lay topp ba jog ni tey jii. Sama ami nga woon foofu. Kali dama bëgg, Kali dafay bëgg di wax seet amul, seet dafa am pur et dur. Am na ñoo xam ne nag dañuy seetantu.
Yow de li nga fi wax lépp seet la. Yow li nga fi wax.
Loolu weddul ma ko. Wante man mag du ma fenloo, xale du ma fenloo, te nit mënu am makkaan tollal lu la neex ba ma lay wax loo xam ne lu ma gisul sama seet.
Waa Léegi mën naa wax.
Man loolu laa mu defaateen si kaw loolu ne nee naa la lu ma la wax li du deñ. Bés boo yeewoo xar mii si kaw sa kër, seen kër gu am ñaari ëtt bi, te ëtt bi firnde bi ñaari ëtt la am, benn bi ëtt bu mag la, benn bi ëtt bu ndaw la. Man nday ba nee naa la boo yeewee xar benn melo bi seen kër ëtt ñaari am ñaari ëtt kër ñaari ëtt bii ndam ngay am. Kali boo nangoo baax na, boo nangul yow la. Loolu laa la wax. Boo yeewoo xar bii si kër ñaari kër gu am ñaari ëtt yi, firnde bi seen kër gu mag ñaari ëtt la am, am na ëtt bu ndaw, am ëtt bu mag. Bu amul nee ma nday amul. Am na ñoo xam ne nag day am nag ñu bëgg laa minimiser, bëgg laa daaneel. Man nday ba nee naa la kuy seetaan sama life ak ñu ma xam ñu may jëflante xam ne ne bu baax, boo ma woo si suuf ma wax la lu leer, munoo am makkaana ma lay wax loo xam ne amul. Ak boo ma doon may million ak suuf maa nag boo ma fayu dara. Mais dama la bëgg a wax seet dafa am pur et dur, te sëriñ dafa am pur et dur tamit. Kali yow ñàkkul nag war nga maa mën a xam ba su ma la waxee su ma meññ dag ma xam bu baax. Moo tax maye la seet dafa am te seetantu amul. Yow ñu lay ñaanal ñu la jege la te soriñu la dara. Ñu lay ñaanal ñu la jege la te si firnde bi am na si góor goo xam ne góor gu xees pecc la, bu laalu sërif dina jaaxal lool si ku lay ñaanal. Bu amul la ne ma ay kàcc la. Bu laalu sërif dina ma jaaxal lool, bu amul la ne ma ay kàcc la. Sa gàttal. Pa Mbaye nag ma siif si yow sa gàttal.
Déet déet, balaa ngay siif si Pape nag.
Nday baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, bul ma weer. Nday baal ma de, bul ma weer.
Weeru ma la Pa Mbaye, dama lay siif si yow le, damay siif si yow ci boppam. Taxawal rek ma siif si yow Pa Mbaye.
Bul ma weer nday, yërëm ma.
iPhone ñaata iPhone?
Yërëm ma de, yërëm ma, bul ma weer.
Non non, solo ma iPhone, su ma la nee Pa Mbaye mën naa laa génne iPhone yoo jënd damay duul.
Ndey nday nday bul ma weer.
Loolu su ma la ko waxee la damay fen.
Bul génne sama
Ndëggoo lu ma la wax man nday ba dama la ne su ma la nee mën naa laa génneel iPhone yoo jënd Benn seetkat si petaaw mënul taxaw ne damay seet di wax di wax di damay ne dama koy génne téléphone bu mu génne seetkat bu la ko wax xamal ay dóor la.
let bu metti. Yërëm ma, bul génne suma feebar, génne nga biir bu metti Californie bi bu mag, yërëm ma nday, yërëm ma.
Man dama laa ne Californie Baye Mbaye, dama ne Californie déglu bu baax, wax day ànd ak dégloo, ndax wax bu ànd ak dégloo la si lay gën a neex. Dama ne Californie lu njëkk taxaw ci seen mbir may xel ñaar, ma tegalaat ko, ma ne ko Californie biir bi métti bu lay faral di lay dal, néew ma ko biir bi métti sax su ne mu lay dal. Californie biir bi métti bi bu ko dalul laa la wax, man ma xàcc laa la wax, ma xàcc lu ma doon. Biir bi métti da koy faral dal, mu nangu da koy faral dal, mu ñàkk koo bañ a nangu da koy faral dal, ndax lu ma wax dama si am lu ma si leer nañ. Ma tegal ko nee naa la ko carrément, maanaam jëmmin dafa bëri si moom, bu doon yoxe luy dugg si jëmmin luy gën si moom la, kenn du ko mën a dara. Nay faral di saraxee lu ñuy lekk, maanaam di koy ñam ñam kon nit ñi nu ngi koy tuddee, muy toggul togg ay ndab lu neex laa la wax, di koy yox ay jaamu Yàlla, jàmm ak salaam dong lay am. Loolu ndey ba maa la wax loolu, maa la baaxee loolu Kalifa. Ma ne day faral di togg togg ba mu neex di koy yoxe.
Mën naa ñëw.
Ñëwal bisimilah. Te nga yeew xar benn melo bi tamit. Nga yeew xar benn melo bi.
Tëjal ma sa micro bi.
Nga ne?
Ah, ndey aɗa heewi haala. Tet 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 tet, hay gawlo kay. Ah.
Kali tey am nga gan nag.
Non, dama xam ne waje bi yëpp pour lan la? Yow booy seetal nit ki kay da ngay def ndànk balaa nit ki sax di daw. Ki mu dooree mu ne xel ñaar. Mais fii ñëpp xam nañ ku ne da ngay xalaat. Bii xel naan defal, bii xel ne bul def. Kon loolu tàmm ngeen ko. Sa xel day ñaar. Koo gis mu am xel, xelam day ñaar. Ma dem, bu ma dem. Ma jox ko, bu ma ko jox. Ma woo ko, bu ma ko woo. Ma tëdd, ma dem. Mooy xel ñaar. Di nga wàcc kay.
Man dama bëgg nit bu may seetal France gii ma nekk fii, nga gis ma fi loo xamante ni damay ne kéemtaan, parce que mu ngi ne Pape Mbaye, bu ma la waxee iPhone yi nga jënd damay fen, moo ko wax. Waaw, noo mën a bañ a gisee ay iPhone Pape Mbaye, nga mën a gis biiru Kaliphone buy métti? Mais wante dëgg loolu si dëgër fit la bokk.
Loolu tam dëgg la de.
Mënoo gis iPhone yu Pape Mbaye yor, parce que boo toogoon ne Pape Mbaye iPhone 14 nga jënd, Pape Mbaye day génne mbuus bi ne waxoo dëgg, 16 laa jënd. Nga bañ loolu dal la, nga ne Pape Mbaye bu ma la waxee iPhone yi nga yor damay fen, te nga mën a toog ne Kaliphone amee nga biir. Mais li la mën a won Kaliphone day amee biir, munu la won ne que Pape Mbaye am na ay iPhone 5 wala 10. Beneen bi it nga ne yow coow dafa bëri ci yow, mais loolu kay ñëpp xam nañ ko Sénégal. Kaliphone foo tourné TikTok bi ñu ngi saaga ndeyam, ñu ngi koy coow. Réseaux sociaux yi Kaliphone, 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 loolu wax ju bëri la. Di nga dem ba am oto, mais ñëpp xam nañ ne ku nekk France kay Yàlla suturaal la nga gudd fan am wér, lu dul oto sax danga ko fiy am. Mais kañ lay am oto bi? Ndax semaine prochaine la wala 5 ans wala 20 ans? Ay yow tamit France gii nga may wax di nga am oto. Sëgam Sénégal laa nekkoon ba jëndal sama bopp oto, après jaayaat ko ak ay moto, moto yu jar 7 millions njëgu oto, ma jaay ko ba jëndal sama jabar oto ba jaay ko. Nga ne ma France di nga dem ba am oto. Oto France fii 1000 euros nga am oto, mooy 100 000 da ngay am oto fii, 1 million da ngay am oto. Naan da ngay gudd fan, mais sama gudd fan nit mënu ko xam. Yàlla sunu borom bi ma bind moom moo xam kañ laay dee. Loolu yëpp yàgg ngeen ko wax nit nag, mooy di nga gudd fan, di nga gudd fan, seen terme la. Man sama gudd fan nu ma ko mën a xamee wala yow noo ko mën a xamee te Yàlla waxulu ko? Petaaw demul si Yàlla ba Yàlla wax ko ko, parce que Yàlla moo ma bind, programme na kañ laay faatu. Loolu la Alxuraan wax, bu ma juumul seen naaliw ah seen naaliw.
Loolu la Yàlla wax, parce que Yàlla nee na ñaar man maa ko téyel sama bopp.
Waaw.
Ñu ne ko ban ak ban la, mu ne bakkan ak wërsëg.
Waaw.
Yàlla moo ko
Bakkan ak wërsëg. Yàlla sunu borom kese moo xam nit ki ñaata at lay dund ak ñaata at lay dee. Léegi petaaw nan la xamee man damay gudd fan? Du wax. Génn leen si ngeen nekk ngir Yàlla ak yonent bi. Moo tax ñu ne leen baaxul. Parce que dalay fen loo da ngay fen. Te fen baaxul.
Te kali mag ñi daan nañu wax, bu fekkee dem nga ci petaawkat mu seetal la, bu fekkee gëm nga li mu wax génn nga ci diine, bu nekkee gëmoo ko nag.
Waaw, non, ñëpp xam nañ ne man lii jëluma intention pour def ko, róobee ma si dugal.
Ruubee la ci dugal, xam nañ, xam nañ.
Sunu kër ñaari ëtt la am. Man de xaw ma luy ëtt sax. Ali woon yow de sunu kër yàgg nga fa dugg. Ñaata ëtt la am? Man xaw ma ëtt mooy lan.
Ëtt mooy kuura.
Mooy kuur.
Waaye yéen benn kuur bu tàllee ko ngeen.
Ah, sa kër gi kay benn kuur la bu gudd ba kii. Sunu kër kay dafa mel ni ñett kër yi ñu teg loola. Ñaari ëtt mooy lan? Yow boo tegee sa tànk sama buntu kër, da ngay dugg ba ci biir, dafa gudd.
Dafa gudd waay.
Dafa gudd.